Rushdi wal Hidaaya, te Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tudde woon mbooloo nekk fii ci École normale supérieure.
Donc bu bokk ci liggéey bi moom, daanaka képp ku jokkoo Serigne Mor wala mu jokkoo Serigne Ousmane Ba ci numéro bi 77 415 42 41, incha Allah dina la expliquer liggéey bi ni muy demee ak boo si bëggee tàgg. Ginnaaw loolu tamit, pavillon E mooy
Moom moo ko tax a jóg ak nan la sosoo. Daanaka daayira bi mu ngi tudd Ar-Rushdi wal Hidaaya, te Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tudde woon mbooloo nekk fii ci École normale supérieure de l'enseignement technique et professionnel, ñu koy wax ENSEP. Foofu la daara ji nekk, te Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tuddee tur woowu. Te tur yi daanaka boo xoolee day delluwaat ci doxalin daara ji rek, muy jàng ak jàngale ak nekk tegu ak njub. Daanaka loolu mooy doxalin daara ji. Te li nga xamante ni moo waral ñu taxawal bis bi mooy jottali njàngaleem sëriñ bi ba ñi nga xamante ni xëy na seen xam-xam des na cee yaatu, ñu gën koo xam, ndax sëriñ bi kat jàpp nañ ni képp koo xamante ni xam nga ci moom lu mu ndaw ndaw rek, di nga am ci moom cofeel. Te sëriñ bi def naa ni féete ko foofu dina bokk li gën a am solo ci liggéey bi, ndax moom ci jàng ak jàngale la nekkoon. Loolu moo waral bis bi ñu taxawal ko ngir gën a jottali jàngale sëriñ bi, ndaxte yenn saa loolu moo xam rek dañ ko jottali donte ab aaya la. Loolu bokk na ci li tax ñu taxawal bis bi, ngir ndax dañoo ne ci barabu xam-xam, te barabu xam-xam ku ci nekk war cee am taxawaayu xam-xam lañ ci taxaw. Loolu nag moo waral bis bi muy bisu xam-xam boo xamante ni loolu lañ ci jublu rek ngir njàngaleem sëriñ bi. Daanaka yaatal ko moom waxteef la si bépp jullit, rawatina ñun ñi nga xam dañoo yaakaar sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi lim bind lépp njariñ la, te njariñ loolu jàpp nañ ni mbindeef yëpp dañ cee war a jot. Loolu moo waral ñu ne ci bis bi di ko di jëmmal mi, di taxawal mi di ko yaatal ngir ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu ngi yëngu ci xam-xam, ñu mën cee gis loo xamante ni dina yokk seen cofeel ci sëriñ bi, gën a nekk ci mbirum.
Jërëjëf sëñ Mor, dafa mel ni sax gis nañ fi ay exposé yu am solo, mu mel ni mbindu sëriñ bi la. Lan moo tax tey ngeen taamu thème bi ngeen jël, te lan ngeen ciy séentu après étudiants yi, lan lañ ci mën a jëriñ?
Waaw, jërëjëf sëñ Bamba ci laaj bi. Li tax thème bi ñu tànn ko mooy dañoo nekk si barabu xam-xam. Ku ne xam na ni université ku ci nekk xam-xam nga, ci xam-xam nga yëngu, rawatina fii ñu nekk muy École normale supérieure de l'enseignement technique et professionnel, ENSEP. Li tax ñu taamu ko mooy dundal xam-xam, ndax dañoo ne ci barabu xam-xam, te ku wax xam-xam def naa ni sëriñ bi moom di nga ko ci boole. Waaw, ndax dundam ak yëngoom ak dalam lépp xam-xam la. Moo tax ñu taamu thème bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee la place du savoir dans les enseignements de Serigne Touba. Loolu moo waral ñu tànn thème boobu ngir dundal xam-xam, ndax ci barabu xam-xam lañ nekk.
Jërëjëf. Kon xam naa ci thème boobu noonu dañuy nuyonteeg sëñ Ousmane, bu ko defee moom tam mu abordé tuuti ci thème bi, nan ngeen ko commencé di enseigner ak li ngeen ci gisagum actuellement, étudiants yi fiy jaar ak li ngeen ci mën a wax lépp ci jàngat.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, sëñ Bamba, di rafetlu bu baax, di sox rek suñu kàddu. Maanaam fii jëwriñ waxee rek, daanaka bi ci njëkk nag mooy daara ji ñu yëngu, mu nekk fii ci Touba INSEP, tudd Ar-Rushdi wal Hidaaya Touba INSEP. Yéen ñu fondé ko daanaka depuis 2012, mais c'est en 2015 lañ doog a am tur Serigne Mountakha, comme ni ko jëwriñ bi waxee rek, tuddee ko Ar-Rushdi wal Hidaaya. Daara jooju nag mu tënku rek li jëwriñ wax mooy jàngale sëriñ bi rek ak alxuraan ak diine daal mooñ fi ba. Ginnaaw dañuy sàkku xam-xam it, daanaka ñu gis ne lu war mën a ànd lay, ndax loolu moom moo war a jiitu ci lépp rek, mooy jàngale sëriñ bi. Di waral nag exposition bi, comme ni ko jëwriñ ji waxee, mu tuddee woon ko tey bésu xamle daara ji. Te it ci bërëbu xam-xam lañ nekk fii ci école normale bi, donc ñu war fee wone xam-xam ba nga xamante ne xëy na sëriñ bi képp ko ku ko topp rek ne ni ñuy sàkkoo xam-xam. Loolu daal lañ tënkee daanaka bés bi, mooy la place du savoir dans les enseignements de Serigne Touba. Comme niñ ko defee exposition bi, niñ ko gisee, daanaka ñu tënkoon ko ci kun kaatiman ak tamit jawaabu soxna Penda Diop, nga xamante ne xëy na ci soxna yi ñu war a comporté woo.
Ak kuy sàkku xam-xam ni mu war a comporté woo ak ni mu war a nekkee daal ak nekkinam ak ni mu war a nafaree ay leçon ba mun cee génn. Loolu daal lañ exposé woon tey. Xëy na nag suba ba léegi ñooy fi 9 heures lañ tàmbali. Xëy na gis nañ mbokk taalibe yi, mbokk jullit yëpp ñu ngi ciy jaar di xool ci yi nga xamante ne moom lañ exposé. Waa commission éducation et culture ànd ak jëwriñ ak ñëpp ñu jàpp si liggéey bi, di leen expliquer bu baax a baax yoo xamante ne mooy thème bi, di leen expliquer tamit la nga xamante ne moom lañ exposé ci nga xamante ne ci ab ndongo daara kat ni mu war a sàkkoo xam-xam. Ñu koy rafetlu bu baax a baax tamit, ñu am ci mbégte lool lool ak ñëpp rek ñoo xamante ne ànd nañ ci ak ñoom liggéey bi. Xëy na atan yi ñu ciy xaar tamit mooy xam ne daara gi, xam ne kat fii Touba Excel am nañ bërëb boo xamante ne à part sàkku xam-xam nga xamante ne mooy xam-xam nasaraan, xam-xam diine ak islam ak njàngale sëriñ bi tamit mu ngi fi.
Léegi étudiants yi nga xam bëgg nañoo bokk ci daara ji, ma ni étudiants yi bëgg a bokk ci liggéey bi nga xamante ni bi bu ñu defee seen cours nu mu waree, bu ñu paree dañoo war a nekk aussi ànd ak ñi ay nit yoo xam ñooy bokk bëgg-bëgg, gis-gis. Étudiants yi nga xamante ni bi tey dañoo intéressé wu ci liggéey bi, yan coordonnées nañ mën a am wala ban numéro pavillon nañ mën a ñëw, numéro chambre?
Waaw, jërëjëf Serigne Bamba. Waaw, loolu moom xëy na dina yomb lool pour bokk ci liggéey bi, ndax lii rek waral na la nga xamante ne day fësal liggéey, mooy xam ne daara ji bésu tey bi. Donc bu bokk ci liggéey bi moom daanaka képp ku jokkoo Serigne Mor wala mu jokkoo Serigne Ousmane Ba ci numéro bi 77 415 42 41, incha allah dina la expliquer liggéey bi ni muy demee ak boo si bëggee tàbbi. Ginnaaw loolu tamit pavillon E mooy chambre 5, 6 ba 7, chambre daara ji la incha allah. Képp ku fa tàbbi rek foofu mooy base daara bi, mooy siège social daara ji. Képp ku fa ñëw rek incha allah di nga mën a bokk si liggéey bi maanaam ni nga ko bëggee tamit, lépp loo si bëgg xam incha allah di nga ko xam. Daara ji nag ni muy doxee daanaka ñaar ba ñetti programme rek lay am ci semaine bi. Bi si njëkk mooy alarba ji, à partir de 12h30 la ñuy daara au niveau de la siège sociale, mooy 7E, loolu la ñuy daara midi 30 ba 14h. Guddi ajuma dañuy amal chaque alxames, guddi ajuma lañ koy chaque alxames de 21h à 23h ñu jëy jàngale sëriñ bi, yëkkati ay xasaay sans faat. Ak alarba incha allah ci ngoon à partir de 19h 20h dañuy def ay jàngale, jàng firi ju jàng alxuraan ak téere xam-xam sëriñ bi dañuy jàngale chaque alarba à partir de 21h. Am nañ kuréel tamit boo xamante ne kuréel national daara ji la, day répété à partir de lundi 21h ci 7h ca daara ji. Noonu daal daanaka mooy programme daara ji tamit, di ci woo ñëpp yi, rawatina ñoo xamante ne dañuy doog a dugg ci école bi ak képp xamante ne diine ñor na ko, islam ñor na ko, xam-xam sëriñ bi ñor na ko tamit, ñu ngi ko ciy woo.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, tàmbali ci jëwriñ bi sëñ Mor, di leen wax ni seen chaîne leader Adiana TV mu ngi leen di sant, di sant tamit sëñ Ousmane ak ensemble membre daayira bi yëpp. Xam naa kon day ñëw ci version française bi, mooy gën a gàtt, 3 minutes rek. Bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ne bi tey ay yeneen nationalité la,